Moo tax Yàlla rek ay karim. Kaay ma wax leen, gis nga juge boobu tey ak sama bakkanu doom bi ma jur, juge boobu ñuy wax tey mi ngi tudd Cheikh Diop. Fii laa koy waxee. Gis nga juge boobu tey mi ngi tudd Cheikh Diop. Moom ak sama rakk ka topp ci man këram am na loo xam sax bëgguma koo wax ndax ci live lañ nekk, mais xoolal li Yàlla di dogal tey. Mais gis ngeen bi loolu amee, mu jàngal ma lu bari ci àdduna nag. Man damay wax chaque jour, gis ngeen ñun kenn ku nekk bu Yàlla doon def tey boo tey yenn genre yu mel ni man nekk ci àdduna bi, nga jàpp ne ñëpp say xarit lañ, nga yor Yàlla dénk la as tuut, nga yaakaar ne tey asamaan bu doon wàcc mën nga koo téye say fukki loxo ak juróom, mën nga ko téye sa benn loxo. Genre nit ñooñu ñu mel ni man bu yàgg ba day baax ñi jël leen ne leen jox ci biir kaso 6 mois. Wallahi lazim, ndax ci foofu laa jàngee lu bare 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 bare. Foofu laa jàngee sama àdduna lu bari, moo tax ma mel nii ma mel nii tey ba nit ñi ne damaa soxor. Soxoruma, la ma dund la ak fa ma jaar, la ma dund ak fa ma jaar la. Biñ ma accusé ba pare ma dem, xam nga nuñ mujjee jour bi may njëkk dugg, ba ma njëkkee dugg, xam nga luñ ma def? Dañ maa yóbbu ci ginnaaw. Te balaa pour ñu nga xam ne xamuñu lan mooy 100 mètres, gis nga 100 mètres bu ma déggee ñee nit mën na faa rëcc, man daf may jaaxal. Ay buntu buntu la, buntu après ñuy waat beneen buntu, ibbiwaat beneen buntu, ibbiwaat beneen buntu ba dugal la. Buñ paree nag commencé laa futti, ay xale yu ndaw futti la ba nga set wicc, ne la jonkonal jógal, buñ la boo amee karaw ñu wat la. Ma gis ñuy def yooyu. Te fii laa koy waxee, man Mohamed, Yàlla gis nga bu lay suturaal da lay suturaal ba abadan. Bu fekkee ne man futti nañ ma foofu, Yàlla bu ma jëriñ sama àdduna, lu ma am Yàlla naa ko ñàkk. Lu ko waral xaw ma ko. Billaahi, waa ji ma doon seet bay xool ndax takk naa dara wala yor naa téere, daf na ma noonu yow taxawel ne ak sama bakkanu doom. Ma gis ñeneen ñuñ ko def. Moo tax bi loolu amee ba pare, la ma njëkk def mooy damaa jam sama bopp. Li ma njëkk def mooy loolu. Bi ma duggee sama premier jour, sens bi ñuy sangoo laa dindi. Gis ngeen fii ngeen gis ma opéré, laa jam sama bopp. Parce que c'est ça, parce que nit mënoo maa teg loo xam ne nii du dëgg ba pare may toog mënuma koo dund waale. Ay fen ngeen teg ko sama kaw, ëpp ma doole, dugal ma wax ndax lan jigéen wax na, ndax xaytam nga, ndax xaw ma dangaa nekk ak moom ak lu mu mën a doon. Jigéen wax rek nga teg ma loo xam ne nii ba ma juddoo ba léegi benn nit mosuma ko teg te kenn xameewu ma loolu. Non, duma ko dundaale jamais de la vie, dee ma ko gënal. Ma jël sens bi, sa sens bi ñuy sangoo ci biir néeg yi laa damm ak rof ko ci biir. Gaa yi daw jël si ma, bañ may dem hôpital yëguma dara. Ba bañ may yóbbu hôpital Fann, wallahi azim yëguma dara li xew. Lépp ndax policier boobu, ndax xamoon na ne la muy wax ay fen la, mais comme que xaytoon nag kenn, léegi fokk mu won nit ki ne ko diw nii rek lañ ko mën a def pour yóbbu ko kaso. Il faut que ñu sëf ko parce que la ñuy wax amuñu benn preuve buñ teg. Balaa ngeen koy xam mooy final bi ma leen di wax. Ci loolu lañ ma yóbbee. Gis nga 2 jours yi ma def, benn jour bi ma def kaso boobu laa génn Nekkatuma ci kaso bi, lépp ci hôpital bi laa ko defee. Ndax psychiatrie yi ma doon seet si, dañu may ñëw di ma seet, ay 10 personnes di ma seet si ci hôpital, di ma seet si, ñëw di wax ak man. Buñ ma waxee, ma wax leen li am. Boo leen ma yóbbaatee fee, ma jam sama bopp, parce que du dëkk. Ñoom ñu dem ba xool ne diw mii, buñ ko yóbbee fële, wax ko juge bi, ñu bàyyi ma foofu. Fa lañ ma bàyyi ba sama jour de jugement, 6 mois wala 8 mois après, suma juumul. Ba ma demee, contraire ba nit ñi di wax, xool leen ci réseaux sociaux yi, kenn mësta génnee verdict buy wax lii ak laa ak lale, parce que ay fen la, du dëgg. Man nañoo bind lii journal yi bind rek la ñuy bind, def na lii, def na laa, def na lii, def na laa, waaye def jugement bi moo am solo. Dañ ma doon accusé blanchissement d'argent. Lu waral mooy 350 millions yi ñu gis ci compte moomu ma ko dong, du man dong maa ko moom, man ak benn Libanais ñoo ko moom, benn naar boo xam ne ni maa ngi ko xamee Espagne, sama xarit la, kebab la am ay Dakar. Ñun ñoo war a def ay liggéey ñoo doon a def, muy sama xaalis ak xaalisam. Ñi gis compte boobu rek ne xaalis drogue la. Waa jooju, wallahi alazim, waa jooju Espagne la jóge ba Sénégal, pour nga xam ne naar da nit ñi dañoo baax, am nañu ci baax. Bi mu déggee nañ maa jàpp, foofu la jóge ba fii ba Sénégal, dem fee ni ñu koy wooyee tribunal, ànd ak sama avocat, wax ne moom tamit indi preuve yu xam ne wane ne xaalis boobu man maa ci moom lii, moom moo ci moom lii. Blanchissement d'argent boobu ñu doon wax, jour jugement bi, viol, xale yi jigéen bi, xale ba jigéen boo doon wax dana viol, kenn gisu ko. Certificat de médical anam boo am, amul certificat médical, amul dara. Usurpation d'identité, ndax yaay Kocc. Ñi mujjee ne leen du dëgg, ndax moom ci boppam nit ki mënul nekk ci kaso, kooku di continuer di bind mu leen nañ. Nit mënoo nekk ci kaso, kooku konte Kocc moom di continuer di bind. Gars yi jël ko, sama avocat yi jël ko ne ko boobu dañ na. Gis nga doomu aadama, policier yi bañ leen laajee ana kii drogue bi ngeen di wax ne dañ leen ko jàppee, loolu leen laaj, ana drogue bi ngeen di wax ne dañ leen ko jàppee, mënuñoo wax. Nee na ab message lañ gis ci sama téléphone, message boo xam ne ni kenn xamul ban message la. Merci Espoir. Luñ mujjee, amuñu benn preuve. Xam nga lu waa ji mujjee wax, la nga xam ne nii mooy juge bi ma doon jugé, benn mot boo xam ne nii xaw ma woon lu mu doon signifier. Dafa bind ne la montagne a accouché d'une souris. La montagne a accouché d'une souris. Mësuma xam lan mooy loolu, mais loolu dama ko jàppoon sama xel mi, dama ko jàppoon sama bopp bi, parce que wax joo xam ne xaw ma woon mooy lan. Bi mu waxee laa gis sama avocat reetaan, ci laa ne am na lu xew. Mu ne ma la montagne a accouché d'une souris, mooy lépp loo xam ne liñ ma doon jiñ ak rëy, waaye nii la mujjee doon. Loolu kenn waralu ko lu dul policier ya kese kottu, ndax jàpp nit am koo xam nga am ak moom relation ci xarit wala lu mu mën a doon, nga jàpp nit ki ne léegi fi mu toll nii kooku moom da nga ko yóbbu kaso. Léegi lu waral nga yóbbu ko kaso mooy technique bi ñu mën a jël mooy sëf nit ki. Sëf nit mooy jàpp ko, wax ko ay chef d'accusation yoo xam ne nii juge bu ko gis ak procureur bu la gis yóbbu la kaso, nga toog xaar. C'est la première fois ma dugg kaso boobu, te benn fan xaw ma ñaari fan laa fa def, jam sama bopp mooy dëgg. Ma jàng fa nag, xarit amul, ma jàng fa, moo tax ma mel nii ma mel.
Mbokk. Mbokk. Xarit. Looy def, defal te Yàlla tax. Na seen xol rafet rek, na seen xol rafet. Gis nga, sa xol bu rafetee, barke Sëriñ Babacar, lu baax kese ngay am. Lu la waay wax ci kaw àdduna, bu ko faale. La nekk ci biir xol yi, kenn rek ko xam, muy suñ borom. Moo tax bu leen nit di juger, bul ko def comme bul am problème boobu. Da ngay gis ñëpp jàpp diw ne dafa bon, diw xas ko. Nañu jël ki nga xam ne nii mooy Maam Ndiaye Savon. Ñu bari dañuy wax di ko critiquer, te boo leen ko gisee, macha Allah, day mbiram day avancé. Xam nga lan moo ko waral? Boo leen xooloon xëppi xëtt xol ba la nekk ca biir, amaana ngeen jiiroo ko. Xol baa rafet. Moo tax boroom xol bu rafet du am mukk lu bon, jamais de la vie. Bu leen nit ñi yéenee jàmm sax, ay ba doo ko am, wallahi alazim. Boo leen gisee nit ñi wax ne waaye lu tax diw mi ñuy def lii, parce que xol baa rafet. Foofu nag la ma àdduna, la ma mbir mi jàngal lu bare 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 ci nit, ci xarit, ci mbokk, ci ñu bare bare bari. Ma fàttali leen wax ne xam ngeen procureur bi ñaata la ma laajoon ci kaso, tëj kaso ba policier yooyu kooku ñuy wooyee Baye Fall tamit, avant ñu may yóbbu la nga xam ne ni mooy cybercriminalité, ba teg ma chef d'accusation yañ ma teg lépp sama ndodd, 12 ans de kaso. Maa ngi fàttaliku sama benn xarit mu ne: "Ah, saa waay diw, nañ xool rek, nañ xool lan la ñu mën a defalee, ni ñu koy wooyee procuration, ñu jël xaalis ba nekk ca banque ba, kii dootul génn de." Subhanallah, billahi wallahi. Sama benn xarit mu ne: "Diw, xam ngeen procureur bi ñaata la ko laaj? 12 ans de kaso, kii dootul génn, dootul génn. Nañu dem xool ko mu defal ñu procuration." Nit ku ma bokk ak nit koo xam ne man ak moom a bokk, mu fekk ma sama biir, mu fekk ma ba ci biir, mu fekk ma ba ci biir, mu fekk ma ba ci biir. Billahi wallahi taala. Moo tax ma mel ni ma mel tey. Soxotuma, déedéet. Parfois dama kaso bi daf ma traumatisé lu bari bari bari. Pour wax leen dëgg, kaso bi daf ma traumatisé lu bari bari. Kaso mën naa defal nit, mais mën naa yàq doomu aadama. Mais tax nga xam doomu, nga xam nit ñi ni ñuy fonctionner. Day neex nit ñi ànd ak yow, bu naqari ñëpp bala ma amoon. Moo tax bu doo leen seetlu lu bari ñu ma xam dafa bari. Waykat ak mbër, modèle ñuy présenté télé, ñu bari laa xam, ñu bari lañ ma xam. Li ko waral mooy loolu. Man bu ma nit gisee tey ci internet bi ma toog di waxtaan, daf fay jaaxal. Wallahi azim, am na kenn ku nekk Belgique, bëgguma tudd turam, daf ma woo ñuy waxtaan jamono yee passé. Mu ne ma: "Mouhamed, man yow TikTok bi, yow man yow li ngay am am nga ko ba pare, yow looy def ci TikTok bi?" Ma ne ko daf may divertiloo, ma toog di waxtaan ak nit ñi di leen, parce que parfois dama ciy gis nit ñoo xam ne nii dañuy topp sama tànk ca, damay mel ni man maay ñoom, damay gis sama bopp ci ñoom ba may doonay xale. Day baax, daf may baax ma toog di waxtaan pour day baax tamit ma xam dara. Mooy gis nga nit looy def Di ko defal doomu aadama na Yàlla rek tax. Kaso bi jàngal na ma loolu lu baree bari. Bul def mukk ndax nit, ndax suñ borom bi du la ko fay. Moo tax parfois ma jël sama xaalis may ko koo xam ne ni mi ngi ci TikTok bi, boo may envoyé message ci numéro bi nga xam ne ni moom laa amee Wave sax, duma wuyu kenn, parce que bëgguma xam kan laa jox lii wala may ko lii. Su ma ko defee, Yàlla tax ma di ko def, parce que damaa bëgg heure bu ma nekk ci jafe-jafe, suñ borom bi génnee ma ca comme na ma ko ci génnee woon. Te loolu rek ma ko may, ndax def lu baax la ak lan xol bu rafet kese moo ma ko may. Na seen xol di rafet ci lépp loo leen di def, di leen génnee sarax. Te nag saa yooyu may doomu aadama, def ko te Yàlla rek tax. Sa xol bii ak ku mu mën a doon ci kaw àdduna, sa gis nga sa noon bi nga am, sa noon bi nga am. Gis ngeen Fernando, merci beaucoup. Gis ngeen Fernando bi nekk ci TikTok bi, su nekkoon sama pire ennemi, lu ko mën a dal, merci beaucoup, lu ko mën a dal ci kaw àdduna, wallahi al azim, ak waxtu wi, bu nekkoon sama pire ennemi, bu nekkoon sama pire ennemi, bu nekkoon sama pire ennemi, duma ko yéenee safaan, parce que lu ma ko yéene, suñu borom bi ci boppam, suñu borom bi ci boppam moo koy fay. Moo tax loo yéene doomu aadama ku mu mën baax, ndax lu baax rek ngay am, parce que loolu laa gëm, loolu laa gëm, moo nekk ci man. Su ma yéenee nit lu bon, moo tax man bu nit di wax Mohamed lii la mel, daf may metti, damay ne ko peut-être xamuma. Kon loolu li ma leen wax noonu moom mooy li am. Lu leen waay wax ci kaw àdduna, bu mu leen naqari. Ay nit yoo xam ne nii danga leen a yaakaaroon say xarit, nga def juddoo ba léegi doomu aadama masu leen koo defal, nga dugg kaso ñu bàyyi la, buñ la seetee benn yoon la. Di ci profito nag, te wax naa ko di ko waxaat, mu jàpp ci, bokk na ci Modou Lo. Modou bi ngeen di gis mooy première personne ak kii pap ki ñuy wooyee Papa Sow, ñoo ma njëkk fekk fi woon. Modou Lo jël xaalis teg ci ne day jël avocat bokk ci. Kon ngeen xam ne ni def lu rafet rek am solo, te xam ne ñàkkuma ko, waaye def ko ndax lañ séq. Seen xol na rafet. Billahi, xol leen wóor na ma tey Baye Fall moo ma doon ma sëf ay chef d'accusation yu ma def yépp ca taxi ba lépp. Tey boo leen ko gisee, wóor na ma yërëm ko. Moo tax Jomaay muy président de la République war naa xool ndax saa gis nga nit ñi, xoolal waa ji nga xam ne dañ koo rey, policiers yii seen chef kese lañ changé. Nañ koy xoolaat ña nekk ca biir, mooy ña nga xam ne nii ay pombiteer yu nëpp lañ, nañ leen xoolaat. Parce que il suffit que nga xam kenn tey ci policier yi. Tey damay woo nit ne ko salaamaaleykum, mu ne ma maaleykum salaam, ma ne ko defal ma dossier bi, après naa la yónnee dara, dinaa la defal dara, nga nekk ca. Ñu jàpp doomu aadama sànk ko ndax man Mouhamed mi ma xam naa kenn rek, tey bëgg naa koo sànkulu, tey ma sànkulu ko. Ka amul dara, kooku moom day dee ca kaso ba. Lu ko fi jar? Même ci biir pénitencier yi ci kaso ba, billaahi la leen giñal, ca kaso ba boo amul taxawaay, boo amul taxawaay, lu ci bari ci ñoom, gis nga sa jabar ji ñëw di la seet si sax, dañ koy woo téléphone. Sa jabar ji lay seet si Boo moytuwul sax boo, c'est-à-dire ci yooyu la ñuy dox. Ñu ci bari, pénitencier yi, policiers yi, parce que am na ñu baax, mais am na ñoo xam ne nii, wallahi al azim, ay pombiteer yu nëb lañ. Da ngay am nit mu nekk ci biir kaso ba, nga di ko seet si, boo ñëwee fokk nga jox leen dara, fokk nga wéef leen, boo bëggee ñu jot ci bagage bi nga xam ne nii moom nga leen di dugalal. Billaahi la leen giñal. Moo tax la ma dépensé ci xaalis, kenn xamul nu mu toll foofu. Billaahi, la ma dépensé foofu ci xaalis, kenn xamul lu mu toll. Moo tax tey lii nga xam ne nii moom mooy policier yi, gouvernement bu bees bii, am naa ci yaakaar ñu war a raxas ñu baree bari, parce que ñooñu dañoo yaakaar ne ni ci nguur gu yàgg ja lañ nekk ba tey. Ba tey fokk nga xam nit ku am doole, wala fokk nga nopp benn xale bu jigéen, wala fokk nga nekk ak nga xam kenn mu am branloo rek, wala mu xamala dara rek, nga jàpp nit sànq ko, dugal ko ci biir kaso ba bàkk ko fa. Loolu dafa war a jeex. Nit ñëpp, ñun ñëpp nañu doon benn ci justice. Boo defee ñi tëj, boo defut ñu juge bàyyi. Looloy dëgg. Am na loo xam ne ni dafa war a jeex ca dëgg fa. Moo tax policiers yu ci bari ci ñoom, wax naa ko fi, bu ñu retraité nga yërëm leen. Da ngay fekk nit mu toog, nga nekk ci biir kaso ba, ña liggéey ci biir kaso ba dañ lay fay fekk na la: "Allo, waaw, ça va, na nga def Modou, ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Mu ne: "Maa ngi ci jàmm." Mu ne ma: "Waaw, waa kaay, dama laa soxla, ñëwal bureau ba." Nga dem ci bureau ba. Li may wax nii dama koy wax mu leer. Nga ñëw ci bureau ba toog, mu ne la: "Waaw, non, mais bon, yow dañuy xool, foog ñu changer la benn, foog ñu changer la cellule, ah, foog ñu changer la cellule, foog nga dem feneen, ah, waaw." Nga ne ko: "Waaw, mais foofu fan nga ma yóbbu?" Mu ne ko: "Ah, foog ñu yóbbu la." Te fi mu lay wax mooy foo xam ne nii dañ lay paquetage, mu leer na la yow xam na ni yow foofu mënoo faa dem wala bëggoo ko, mais li mu bëgg du loolu la, bëgg la faa yóbbu, mais dafa bëgg nga woote, mu laaj la ndax am nga crédit. Nga ne ko: "Non, aw ma crédit." Mu ne ma: "Sama téléphone ngi nii, wooteel." Nga woo nit, ne ko: "Salaam," ne ko: "Diw, na nga def, ça va?" Mu ne ma ne ko: "Xaaral ma jox la benn numéro." Jox ma, mu jox la numéro, nga jox ko numéro boobu, ne ko envoyé ko 100 000. Barke Serigne Babacar Sy, nit kooku envoyé ko 100 000 ci sama xaalis, ma mën a toog fenn, ma te wana mu ban maa bàyyi tranquille. Am na yoo xam ne sax mënuma koo nettali, parce que ñenn ñi dañoo dem ba doon sama xarit, mais li am ci kaso yi doy na waar. Policiers yi la ñuy def nit ñi ci biir, ci jàpp nit, buñ la jàppee tey, sëf la, def la ay chef d'accusation yu bare bare, yóbbu la. Wallahi wallahi, doy na waar. Bi ma moo tax bi ma génnee cëpp génn, la ma njëkk def mooy damaa génn réew ma. Bañ ma bàyyee ba justice bàyyi ma, damaa cëpp 2 jours sax defuma ko fa, xawma benn fan, def naa benn fan laa fa def, jël sama kayit génn dem. Man boobu may nekk kayitu 10 ans laa am bu Espagne laa am sama nationalité. Donc moo tax bu ma déggee ñeneen ñi ñuy wax yenn yi, après ay ree la may def, dama duñ comprendre. Moo tax foog ngeen def ndànk. Nit di ngeen ko gis mu mel nenn ni ngeen ne dafa soxor. Déedéet, soxorul de, soxoruma, déedéet, fam jaar la.